Bismillah. Waaw, li xew ci Sénégal gi lan la? Les Échos yéene kaay ne en tout cas Tambacounda de nañ fa reyee ndaw sa doy na waar te ñaaw na lool. Binta Camara lay wuyoo, danoo yegg ci kawam ba pare daal di koy rey ci këram. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, dama ne la tabaayu xale bu jigéen boobee, waaw, mooy directeur général u ADL, Malal Camara lay wuyoo. Yaayu xale bu jigéen bi day, waaw, musiba bi da koo fekk laa lay wax ni mu daal di tukki na kon dem ca diwaanu Chine gële. Vigile ba day di gardien ba teg nañ ko loxo. Critique yéene kaay ne turu gardien ba Malick Diop lay wuyoo, ñu naan ko Ako Diop. Docteur Aliou Sow, waaw, daal di nay sàkkuwaat nag ñu indi fi kon peine de mort, ku rey dañ laa war a rey. En tout cas loolu la islam waxee. Abdoul Mbaye nee na waa yow gouvernement bi lee lan lay xaar ngir aar ak nag sauver ñi nga xam ne kon ñoom ñooy sénégalais yi lee. Réew mi quotidien ne li xew ci Tambacounda gi lee doy na waar, ci Ndakaaru Njaay jël Joob ak Daara Jolof. Dama ne la lu ci tool ak ñetti ci ay doomu aadama yoo xam ne day ci lu mooy 2 fan, waaw, ay néew maar day taali. Binta Camara dañoo yegg ci kawam ba pare daal di koy rey. Allahu akbar. Daal di nañuy gisaat nag beneen soxna ci diwaanu Wakam gi lee, solul woon yére de, déedéet, daal di dee. Ak benn waa joo xam ne nag maanaam dañ koo fekk ca biir néegam mu dee mu waay. Le Quotidien yéene kaay ne yegg seen kaw ba pare daal di leen rey. En tout cas li xew ni la doy na waar. Weeru mai bi neexul ci soxna yi de, déedéet, rek kay bëri na seen kaw lool. Ndaxte nag benn semaine rek ginnaaw musiba mbaaba kumba ba amoon ci diwaanu Thiès gale, waaw, lu ni mel nag la ñu gisaat kon ci diwaanu Tambacounda. 24 heures yéene kaay ne en tout cas yaram daw na ca Tambacounda googe ak ca Wakam. Binta Camara nañu ko def ba pare daal di koy rey sànni ko seen kër. Ñaaw na. Mbir maa nga xaw na kon maanaam ca guddi samedi ay booru 21 heures 9 heures ca guddi. Malick Diop di gardien ba day, waaw, police daal dina koy teg loxo. Ñu ne dee di waa ca diwaanu Wakam benn soxna soo xam ne nag maanaam 35 jàpp kon 40 atu Yàlla day lañu fa gis solul yére de, déedéet, daal di kon dee ca marché Salañ Salañ. Aliou Sow nee na dara ku rey daal nañ la rey, peine de mort. Enquête yéene kaay ne en tout cas lii naqari na ci xol de lool, révoltant la xew ca Tambacounda. Waaye gardien ba day danoo fekk ab ma niw, maanaam ndoxum góor ci moom, ci gardien xel day ci moom lañ njëkk a tey, maanaam système numéro 1. Libération yéene kaay ne man kay maa lay nit li expliqué la élément yi njëkk yoo xam ne kon enquête ba daal dina koy génne. Gardien ba day ba ko police laajee, waaw, nee na damaa génnoon dem reer yi, ba ma dellu see day laa fekk ñu rey xale bu jigéen. Enquête bi nag li mu wane, waaw, mooy xale bu jigéen bi la di Binta Camara yegg nañ ci kaw daal di koy dóor doo ko faat. Allahu akbar, allahu akbar. Police scientifique ba day ma nga ca Tambacounda. Yéene kaay Seex Mbàkke gise ga yemu ca, ndaxte nee na dama ne la fan lañ ca rek laa la wax benn bis. Waaw, lu doy waar xewati kon encore ci Wakaam gi lée. Wakaam moom soxna si nga xam ne kon dafa dee, waaw, ba sapeur pompier ñëwee mënuñu ko yëkkati ndaxte yaramam ba daa commencé woon di dagg. Allahu akbar, allahu akbar. Appel lañ ko tibbee. Vox populi ne waaye yow lii xew ni la doy na waar ci suñu réew mi lee. Docteur Djibi Diakhaté, waaw, nee na suñu société bi ci boppam waa mooy soox, daa pant daa pant rek daal di jëmale kon nag ca fitna di wàllum violence. Source aané mais xoolal la xew ca diwaanu Bambey, ñetti vigile ak benn étudiant, waaw, lan lu tolloo 15 ci ay samba surabali ay bandi, waaw, daal di jël yóbbu leen kon ba ca biir tool ya àll ba, daal di leen fen dóor, torturer leen ba maara day taali laa la wax. Dañ leen naroon a rey, ab exécution bi avorté. Tribune yéene kaay na en tout cas week-end bi day, waaw, deret bari na lool. Xoolal ca Tambacounda la fa xew, Binta mile dañu koo rey. Ca Yëmbal Sud gee benn mur tabax moo daanu ci ñaari xale yu jigéen yu ndaw. Ca Wakaam gële ñu gisati soxna su fa dee. Ca Yaraax gee tànku nit lañ fa for, maar day taali, tànk doomu aadama. Ca jamono joojee nga xam ne réew maa ngi toj, waaw, politiciens yi day ña nga seen xulóoyee rek. Ubbil Sud Quotidien nañu xam nga lan la ñuy jàppante, waaw, dialogue bi kan moo koy jiite. Enquête yéene kaay ne les non alignés, dañu ñëw professeur Alioune Sall wala professeur Babacar Kandé ñoo koy jiite de. Bëgguñu professeur Babacar Gueye te bëgguñu Massid Ndiaye. Babacar Diop ci réew mi quotidien ne dama ne opposition bi ci boppam kon moo warul dem ca dialogue boobee, parce que lañ fa war a waxtaanee di terme de référence, waaw, ndëgg sërëxal la, piège la. Évidence yéene kaay ne dàq bi nga xam ne dàq nañ ko Aminata Tall day ca conseil économique, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd nag ak Aminata Tall, waaw, nee nañu dara kabal la, dañuy xaxar songu jëmale ci kawam ay attaque kese, dañ koy xeex te xeex ba ne kenn jiitewu ko kuddul Mimi Touré. Déet waay, déet waay, ah kay ñooñu Aminata Tall yemuñ ca, parce que nee nañu Mimi Touré day fayul nag naar bi xoromam, parce que mook Aminata day Aminata gee leen boole. Exclusive yéene kaay ne Mary Teuw Niane ak Lat Diop day ñoom it ñu ngi leen di rey de ndax deret ak mbokk. Waaw, parce que président day daa sacrifié goro daal di sauver goro, laax rak dóor rax. Waaw, parce que Mary Teuw Niane ak Lat Diop, waaw, dañoo nanguwul boor ci ginnaaw Mansour Faye ak Aliou Sall mi lee. Macky Sall ci 24 heures day, waaw, xamal na kilifay APR yi nekk ca diwaanu France gale ne leen da ngeen maa wor, vous m'avez trahi, xaalis bi ñu leen joxoon ci élection yi day da ngeen koo dugal feneen. Xaalis su Hissène Habré ba day, Dakar Times nee na, waaw, Marcel Mendy, waaw, ay révélation yu doy waar, nee na Hissène Habré bi mu fi ñëwee lu tolloo 1 milliard la jox parti socialiste. La ilaha illallah, yëkkati 200 million jox ko askanu Tijaan yi lée ngir seen jumaa. Tribune yéene kaay Waaye grâce bi nga xam ne defal nañ ko Amadou Wuri Diallo, génnee ko ci kaso bi, waaw, te mu doon jaay ay garab yu bon, faux médicament, tax na ba pharmacien yi day nee nañu ginnaaw ëllëg dañuy grève. Àllarba ji dama ne la duñu jaay ay garab. Direct Info ne soppi Ndakaaru Njaay jël Jóob def ko comme Kigali, dëkk bi set. Est-ce que président Macky Sall loolee dana ko mën? Abdoulaye Coulibaly ci Lees ko yéene kaa ne ah kay dana ko mën, parce que Paul Kagame wan na ko yoon wi. Président Macky Sall yónni na sax ab mission ca Rwanda googe 15 fan. Serigne Khadim Thioune Gueule Tapée ci L'Observateur, waaw, nee na jiite cantakun yi lé mosuma intéressé, te bu naree yàq sama liggéey ma bàyyi. Cey prix Sénico source aané soxna Khady Dramé day, waaw, bu Louga daal di nay nekk nag champion bu Sénégal day ci tarim alxuraan. Prix Sénico ba la ak Abdoulaye Sylla. Dama ne la xale bu jigéen bi gagné la lu tolloo 19 million laa la wax. Ah, maa la ko wax Alaaji, xam naa ne de li ñuy jàng alxuraan ci mim réew ak liy xew ci mim réew, ah waaye réew mi est-ce que waruñu koo sang? Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ca seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.